Asalaamaaleykum yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi si jàmm. Comme ni ngeen ko xamee rek, chaque semaine ñu ñëw dalal fi professeur Ousmane Ndiaye, muy tradipraticien di borom Boga Bio. Mu ñëw ci benn jàngoro boo xamante ni dafay sonnal nit ñi, indi lu ñu ci ay saafara. Avant muy ñu ci indi ay saafara nag, toujours dinañ wax feebar bi mooy lan ak nan lay nekk ci nit ñi, lu muy manifesté woo et cetera, ak ndax day wàlle du wàlle, yëpp mu leeral ñu ko ba pare soog a ñëw indi lañu ci nag ay saafara pour ñi nga xam ni dal na leen ak ñi mu dalagul, mu indi ci ay prévention ñu mën a moytu ba loolu bañ leen a dal. Professeur, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, ñu ngi lay fay, di la ziar, di la nuyu, di la ndokkeel, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ci sama chaîne Sama Xalaat TV.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, di ziar tam ñuy suivre ñëpp. Tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy migraine. Maa migraine fii moom dañ koy gën a xam ci bopp buy metti. Waaw, bopp buy metti dafa am ñu mu sonnal nag. Maa xamul exactement feebar moo koy def wala daal lu naturel luy léeg-léeg bopp daa war a metti daal. Voilà, léegi loolu daal lañ bëgg professeur nga leeral ci feebaru bopp buy metti, parce que ñoom dafa mel ni seen bopp day metti rek tout le temps, dañuy am bopp buy metti.
Effectivement.
Waaw, bopp buy metti boobu exact, migraine lan la exactement ak tamit maanaam lan mooy tax nit di ko am?
Waaw sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di dellu nuyu ñi ñuy seetaan, di jàllale benn nuyoo rek comme ni ñu ko waxee sànq, Baye Abdoulahad Diop dëkk Touba. Waaw, daf ñu woo rek ñun moom nañ santam ak ngërëmam nañ ko jàllale ci émission bi, mu sàkk woon ko.
Ndeysaan.
Te comme ko yóbbantee nag àq la. Ah, ñu yóbbante, ñu jàllale ko rek. Bu ko defee moom it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm ci ni muy rafetloo émission bi. Ba bëgg sax ngërëmam ñu jàllale ko ci. Xam naa ni bëri na ñeneen ak ñeneen, waaye nag lépp benn la rek, yéene ko rafet rek.
Waaw, mu yóbbaale ñeneen ñi.
ñi yóbbaale yeneen Waaw, mu yóbbaale Message la.
Am nañu yéene woowu. te message ñu. Dëgg la.
Xam naa sant ko yàq rek, bu santoon Njaay nag dina gën a baax ci moom. Bu ko defee Baye Abdoulaye Diop dëkk Touba, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Touba yëpp.
Ñu ngi koy ziar.
Ak waa Sénégal ñëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi suivre émission bi yëpp daal, ñu ngi leen di nuyu, di leen fay.
Dëgg la.
Donc bu ko defee nag migraine bi nga ko waxee Pape, migraine mooy baatu tubaab bi. Comme ni nga ko waxee rek ci olof mooy bopp bi metti, maanaam ci tënk daal. Ndax bopp bi metti sax bëri na ay façon, mais nag yooyu boo ko bëggee développé, ni ñu koy faral di waxee, am na ñu bëri ñoo xam ne duñ ko comprendre.
Dëgg la.
Maanaam kii faj rek la gën a intéressé daal, am na yoo xam ne.
Waaw, yenn détails yoo xam ni.
Fajkat bi xam ko moom lay gën a intéressé, parce que am na lu ñuy wax ay migraine, ay céphalée ak yu demee noonu. Donc mais li ci am solo mooy kiy faj moom na xam lan lay faj. Waaw, loolu moo ci am solo.
Dëgg la.
Comme ni nga ko waxee nag, migraine mooy bopp bi métti. Mais lu ci bëri nag moi migraine bu ñu ko waxee rek mooy benn côté bi mooy métti en général.
Mooy bopp buy méttee benn wet.
Benn wet, waaw. Donc on appelle unilatéral daal, maanaam benn côté bi. En général lu ci bëri mooy gën a metti wala moom mooy metti.
Loolu daa koy dégg souvent quoi. Wala man sama bopp bi day méttee côté ndey.
Waaw kay, waaw.
Wala côté càmmoñ.
Waaw, wala côté càmmoñ. Donc mën na méttee benn côté bi, comme parfois mën na changer côté aussi, mais moom kii beneen côté bi. Donc en général loolu la ñuy wax migraine. Donc bokkut ak nag bopp bi nga xam ne lépp lépp day metti, mais de toute façon rek li ñu ci mën a wax mooy bopp bi metti la rek.
Waaw, bopp bi metti.
Waaw, bopp bi metti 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 moom benn ndaw ci que genn wàll gi méttee que lépp metti.
Waaw, parce que léeg-léeg ñu bari moom duñ ci ràññee gauche la ak droite. Sama bopp day metti rek.
Waaw kay, waaw, mais xeetu feebar la daal. Maanaam ñu ko mën a waxee migraine. Tubaab bi ñoom, xam nga ñoom détails yooyu duñ ko bàyyi.
Waaw.
Ñun nag ñooy bàyyi détails yu mel noonu. Donc bu ko defee nag loolu mooy migraine, maanaam bopp boo xamante ni ci côté bi lay méttee, soit mu ko nekk côté droite wala mu nekk Côté gauche, mais benn côté bi daal mooy metti.
côté gauche. D'accord.
Donc loolu la ñuy wax migraine en général. Donc ci tënk daal. Loolu mooy maanaam mooy migraine.
Loolu mooy migraine. Waaw, d'accord. Léegi nag moom migraine moom day wàlle wala?
Waaw, bu dee wàlle nag du wàlle ci nii comme ma am ko nga am ko. Wàlle la, du wàlle noonu.
Ah d'accord.
Waaw, mais nag facteur mën nañu c'est un peu héréditaire. Maanaam tey ki nga xamante ni papaam am na migraine, yaayam am migraine, mu am na 1000 chance moom pour am migraine.
Ah d'accord, nit man du wàlle mais mën nañ koo doon.
Waaw, doon na waa kay, waaw, mais maanaam c'est héréditaire quoi.
Waaw, mooy doon.
Doon bi waa kay.
Doon.
Facteur boobu la gën a développé que wàlle bi, mais du wàlle moom.
Ah d'accord.
Waaw, nit ki bopp bi métti rek moom.
Bopp du metti mu tëdd ak beneen nit ñu dend.
Non, du wàlle ci benn côté moom.
Ok.
Mais nag ki nga xamante ni moom papaam am na ko, yaayam am ko, moom am na 1000 chance am migraine.
Ah d'accord, am na sax 1000 chance
am. Te mën na koy sonal aussi. Donc côté boobu la gën a développé daal.
D'accord, mais moom bopp buy metti boobu, migraine boobu, luñ mën a faj la?
Xam naa ci dinañ ñëw solution yi après.
Waaw,
dinañ ci ñëw, mais ñu teel a xam ndax waaw mu leer.
Mën a faj la feebar kay moom ab yëpp lañ mën a faj.
Alhamdulilah.
Soit xam ak ñàkk a xam.
Waaw, ci feebar yi ñu xam bokk ñu wax. Wax nga dëgg de.
Waaw.
Ndax luñ mën a faj la du question bi.
Waaw kay.
Ndax feebar bu ñu xam li koy faj la.
Waaw kay, waaw.
Wax nga dëgg.
Xam nga Yàlla cuunewul. Yàlla du wàccee feebar ba pare te du wàccee lu koy saafara.
Waaw.
Même bu fekkoon addina bi yëpp kenn xamul lu koy faj, am na lu koy faj.
Solution baa ngi fi.
Solution baa ngi fi, dañ ci eggagul. Waaw kay.
Waaw.
Mais jamono dina ñëw, scientifique yi dinañ découvrir lii. Tey xam nga sida daa ñu ko faj au commencement la.
Waaw.
Mais dafa naa léegi ñu ngi koy commencé faj ak yeneen yeneen, noonu lay demee rek, da ngay dem ba découvrir li koy faj.
Ah, vidéo bi dugg keroog, dugal naa ci extrait.
Waaw kay.
Naa ñu ko suivre vidéo bi mujjee dugg.
Waaw.
Bi ñu doon wax ci garabu kii bi, garabu mbante bi.
Mbante maare.
Ki ma la doon wax si, xam nga dam naa la ko wax, am na koo xamante ni ci wàllu sida bi am na lu mu ci trouvé te fii Sénégal la jaabi. Dem hôpital ba yóbbu ko ba faj, bañ jox ko ay malade hôpital Dantec, mu faj leen ba ñu wér ko. Te waa gis nga yow, xam nga yëgoo ko woon.
Waaw, effectivement, waaw. Ngi noonu.
2STV war naa émission bi ñu ko invité woon, gisuma ko. Yaa ma télé après laa dem. Heureusement ñoom vi interview bi ñu ko doon mi ngi fa. Def naa ñeenti vidéo yëpp, vidéo bi ñu def mbante maare ku bëgg a seetaan, ñeenti lien yëpp def naa suuf vidéo boobu. Waaw, def naa benn extrait tam ci biir vidéo bi ñuy wax ci mbante maare. Waa ji li ñu wax sida te moom solution bi si gént lañ ko wax, ne ko garab sàngam dafay faj sida. Mu jël ko dem hôpital nag, wax bi mu ko njëkkee dem dañ ko doon reenee na quoi. Mais finalement dem nañ ba testé ko, Awa Marie Coll Seck jàppale ko si ba Awa Marie Coll Seck après nag gënoon koo bëgg a jox gëdd pour sur le plan international pour ñu codifier ko quoi, maanaam jaarale ko ci norme scientifique yi pour ñëpp mën ko reconnaître. Nee na après lañ ko wàcce.
Wàcce.
Wax na ko si vidéo bi sax.
Non, waaw, Pape moom Awa Marie Coll Seck moom ku baax la. Foofu dama la fay témoigner parce que mos nañoo tase benn forum maak moom ci hôpital AIBD, non, ak ci centre Abdou Diouf.
Abdou Diouf, waaw.
Boobu dañ doon def forum sur la médecine. Parce que waxoon naa la chaque année dañuy def benn forum sur la médecine. Muy médecine traditionnelle, muy médecine moderne yëpp. Jour boobu ñun ñoo bokkoon, ñoo dendoon nii sax déjà, ma toog ni mu toog nii. Après ci laa ko doon expliquer médecine traditionnelle ba mu ma sax carrément naa la jàppale, ma wax naa fi ñëw ñu liggéey, dañ ma sax foog ñu liggéey ensemble.
Moom gëm na loolu quoi.
Moom gëm na ko te ku baax la, ba boo toogee moom waxtaan ak moom da ngay xam ni est-ce que ni mu ko gëmee sax gënta gëm loolu sax que médecine.
Waaw, moom gëm na ko. Jaabi même jaabi wax na ko. Jaabi moom waaj ne am na sax si peut-être ñoom dañ ko am na source daal yu ñu ci am ne garabu sida boobu moom bëgg ba mu ko bëggoon a liggéey. Am na ñu ne loolu mooy cause jële bi ñu ko fa jële, am na ñu wax loolu. Am na ñu wax loolu parce que léeg-léeg yooyu day xew. Parce que big pharma, maanaam si business u pharmacie, am na yoo xam ni nga trouvé ko muy faj yenn feebar yi, léegi-léegi arrangé wu leen. Dañuy bëgg ay solution yoo xam ne ay traitement long terme la, maanaam xam nga sida doon naa ko si benn vidéo. Fi mu ne nii garab yi nga xam ni, xam nga léegi sida nekkul ku mu dal nga dee léegi. Trouvé nañ garab yoo xam ni képp ku koy naan sa giirug dund sida bi du la rey. Da ngay di nga sida du même boo wérul du la rey. Loolu nag bu fekkee dañoo wax ne dëgg business la. Nit ñi dañ leen di trouver lu leen di faj ñu wér. Mais trouver leen loo xam ne dañuy koy jël seen giirug dund mel ni koy lekk ceeb wala koy naan café.
À vie, à vie. Waaw, toujours day toujours mu
Toujours business lay nekk. Bu fekkee dañoo waxante réalité bi rek, loolu business lay nuru ko faj.
Effectivement.
Loolu nag moo ci am. Xam naa entre parenthèse la.
Waaw, non, baax na entre parenthèse.
Léegi
Li ma la wax ci Awa Marie Coll Seck, parce que chaque jour def naa, wax naa ko ci ñaari vidéo, xaw ma dinaa ko fi mos a indi. Mooy circulaire bi mu wax bi mu nekkee ministre de la santé. Bi mu ñu bindaloon pour ñu collaborer ak les médecins, les kii.
Médecine moderne ak médecine traditionnelle.
Traditionnelle.
Ñuy sottante xalaat.
Ñuy defalante.
Di wër ay solution.
Waaw, ba lettre boobu man bi ngeen man de naa ko mos a indi benn vidéo wala ko carrément.
Waaw, incha Allah.
Que ne waxoon naa la lettre boobu jox nañ ko tous les gouverneurs du Sénégal.
Boo ñu ko envoyé après mooy monter vidéo bi naa ko
Gouverneurs yi jox ko les médecins chefs. Mais xam nga mujjul
Amul, du am suivi, du am suivi, doo xam lan la.
Doo xam lan la.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na, incha Allah.
Ñiy def lu baax nañuy def lu baax rek.
Waaw.
Question de temps la, mais lu baax dina mës a dominer.
Mais bu ko defee nag kon migraine boobu lu ñu mën a faj la. Xam naa bu ñëwee ci deuxième partie bi dinañ ko gën a développer.
Incha Allah.
Donc bu ko defee nag feebar la boo xam ne comme ni ñu ko waxee woon sànq, benn côté bi lay jàpp. Donc muy feebar boo xamante ni wax nañ ni c'est héréditaire, maanaam kenn du wàlle. Mais mën dañ koy Doon, mën nañ ko doon.
Nañ ko doon.
Ki nga xamante ne ay parents dañ ko am, am na mille chance pour mu am kii boobu.
D'accord, mais nit mën na tëm nii rek jékki-jékki comme di dund dundam normal, jékki-jékki rek migraine daal ko nii.
Waaw, c'est normal. Xam nga feebar moom boo gis rek da ngay daanaka da ngay xeexee rek mu daal feebar yëpp ci moom. Soit da lay nu mu lay attaqué nag ak ni muy duggee ak ni muy manifesté la lay problème bi. Mais feebar moom waa kay dan lay def kii.
Kon fan la jaar ba dugg nit ki
Xam ne wax nañ la ne léegi c'est héréditaire. Mais dafa am ay yenn facteurs yoo xam ne aussi ñoom ñooy déclenché li naan kii bi nu mu tuddati, De risque.
Facteur de risque wala Facteur, voilà.
Waaw, facteur de déclenchement sax moom la ñu ko tuddee.
Facteur déclencheur, waaw.
Waaw. Léegi bu ko defee yooyu tamit da ciy am ci kii bi, nu mu tuddati, ci migraine.
Migraine bi, waaw.
Maanaam tey am na ñoo xamante ni, exemple tey bu ñuy am ménopause, bu ñu tollee ménopause, surtout jigéen ñi, da ngay gis dañuy am migraine.
Waaw, loolu day am.
Day am. Am ñoo xam ne bu ñuy gis règle Dañ koy am.
Dañ koy am.
Am na ñoo xam ne bu ñuy gis règle seen biir day metti ba da nga leen di yërëm. Ma gis naa koo xam ne bu gis règle suuf la ñuy tàkk sax ci tàngal ba mu tàng sax takk ko ci biir pour mu mën a ndax Waaw, donc am ñoo xam ne migraine la ñuy am.
Waaw, loolu ndax douleur ndax douleur yi metti quoi.
Donc gis nga am ñoo xamante ni tamit ça dépend daal. Donc kon bëri na ay facteurs de risque. Am ñoo xamante ni bu ñu changé climat dañuy am migraine, wala ñu changé temps. Léegi am na ñoo xam ne, exemple, bu ñu doxee naaj bu tàng, xam nga.
Mën na leen ko def, waaw.
Après da leen koy def.
Waaw, yu seen bopp di metti.
Di metti.
Da ngay dégg ko naan sama bopp bi mi ngi metti, xam naa naaj bu tàng bi moo dox la.
Waa kay, am na bu ñu doxee naaju midi, 1 heure bi yooyu, su ngoonee rek da ngay gis mu attaqué leen.
Koy dégg si.
Donc gis nga am na ñoo xam ne buñ changé Waaw, manque de sommeil.
Am na naa buñ nelawul nelaw yu doy.
Am na ñoo xam ne bu ñu amul nelaw yu doy, da leen di indil kii céphalée, surtout côté boobu nga xamante da ngay en général koo dégg mu jàmbat céphalée rek, mooy côté bi lu ci bëri sax manque de sommeil la, nelaw yi moo doyul.
Waaw, mais yooyu moom du feebar, peut-être nit bu nelawee mu doy rek mu deñ.
Waaw, en général bu nelawee mu dañ.
Wala ataaya wala café yu demee noonu.
Café, Waaw. Mais waaw, yooyu la ñuy wax kii facteur aliment yi nga xamante ni moom mën na ko changer. Am ñoo xamante ni tey, exemple, suñ naanul café bu benn heure bi, seen bopp day metti. Am ñoo xam ne buñ naanul ataaya, comme tàmm nañ ko 2 heures, 3 heures bu ñu añee naan ataaya, suñ ko naanul ba ngoon seen bopp day metti.
Waaw, man mii.
Boo demee Waalo dañ naan da ngaa taari, xamoon nuñ koy waxee.
Maa ngi nii Maa ngi nii
Waaw kay, léegi noonu la mel. Mais parfois tamit contraire bi day am. Contraire bi day am. Am na ñoo xam tey bu ñu maanaam xamu nu ma ko mën a waxee, bu changé seen aliment, bu changé aliment, Ni mu daan dundee.
Waaw, loolu koy def. Changé ni mu daan dundee. Lekk si wàllu lekk.
Waaw, mën na indi facteur de déclencheur bi lay nekk. Exemple tey ki nga xam ne daan añ, reer, ndekki, ñetti aliment mu sotti ci benn exemple.
Waaw, d'accord.
Mën na ko indi Mën na ko indil bopp bi métti, mu changé aliment ni mu daan dundee.
koo jox. Mais yooyu c'est temporaire quoi. Bu dee ci ab lekk booy lekk la, nga lekkoo ko mu metti.
Yooyu c'est temporaire. Mu metti, waaw.
Loolu du dugg ci cadre feebar.
Non, loolu dugg ci cadre feebar.
Parce que après bu eggee fenn rek mu Waaw, bu dee café, boo naanee café après bu sedd.
Mais bopp bi mooy métti rek, waaw. Après bu sedd quoi.
Am ñoo xam nag dañoo besoin di ut ay comprimé quoi. Di ut ay kii yu mu tuddati, Efferalgan yooyu quoi.
Efferalgan ak paracétamol ak yu demee noonu pour naan ko. Léegi nag bu ko defee nag, loolu la ñuy wax facteur de déclenchement yoo xam ne mën na ko déclencher, exemple quoi. Léegi nag yi nga xamante ni feebar la carrément, yooyu moom en général mooy ñi nga xamante ni soit dañuy am ay tension, wala moo ñu am problème mu cerveau, Wala ñu am problème mu cerveau, maanaam cerveau bi am problème wala yu demee noonu quoi.
Tension, waaw, si. Waaw waaw waaw
Donc yooyu la ñuy wax ni yooyu ñoom mën na indi problème yoo xamante ni Ay feebar lay nekk carrément.
Yooyu mooy ay feebar.
Léegi nag ci céphalée boobu nag am na ñaari façon céphalée sax, mais am na boo xamante ni mën na yàgg. Exemple, durée bi mën na yàgg, mën na dem 3 heures, 4 heures ba 72 heures.
Bopp bi di metti sans arrêt.
Sans arrêter, comprendre. Am na ñoo xam ne mën na dem 3 minutes, 30 minutes ba une heure de temps.
Donc bopp bi metti baaxul, doo mën def leneen.
Doo mën def leneen, waa kay, mi ngi noonu.
Waaw.
Léegi bu ko defee nag noonu lay demee noonu donc.
Léegi nag metti boobu si biir cerveau bi lay passé wala exactement waa?
Waaw.
Naa ko léegi moom xam nañ ni lan la. Léegi nag ci waa Lan mooy xew foofu ba muy nekk am métti bu mel danaan taf tëf tëf, man comme dafa mel ni day accompagner rythme deret bi.
ci cerveau bi la, cerveau bi. Deret bi, waaw.
Noonu dafa mel ni luy xam nga métti bi dafa am rythme bu muy àndal.
Rythme bu muy àndal.
Voilà.
Foofu en général dafa mel ni comme ni ñu doon expliqué, ci cerveau bi dafa am ay nerfs yu fi nekk, exemple ay sidit daal. Léegi nag noonu fi deret ji jaaree su metti noonu nag, kii boobu ni muy dawee day accéléré. Moo tax mu mel ni luy day mel ni day Li may wax kay, day mel ni daal tëf tëf, day battement.
Waaw, day mel day ànd ak deret bi muy def, xol bi muy def.
Léegi battement boobu Waa kay, battement boobu nag mooy forte ba nga xamante ni yow dootu sax mën a téye, da ngay am problème.
comme battement, voilà.
Am yoo xam ne sax mën na dem ba indi leen problème vision waaye ci période boobu noonu quoi. Mën na dem ba seen vision bi di flou, wala vision bi nekk vision boo xamante ni bu ñuy gis dara nii day nekk sous forme de Z wala zigzag wala yu demee noonu quoi. La ngay gis lu mel ne ay ferñeent.
Waaw, parce que yuur gi moo nekk ci problème.
Ci Moo gérer loolu quoi.
te yuur gi moo gérer loolu.
Donc gis nga léegi bu ko defee nag am na ñoo xam ne bruit da leen koy def bruit.
Waaw, surtout ay xottu pot yi ñuy xoos wala kibéeri cin yooyu di daanu.
Waa kay, Waaw, bruit am na ñoo xam ne Gis nga bruit yooyu Waaw kay, gis nga bruit yooyu tamit.
Yooyu moom baaxul. loolu dañ ay crise sax. Bool yu daanu rek laa bañ. Kër gi sax xam nañ ko.
Waaw, am na xam même bruit xale sax.
Waddal ay affaire ci waañ bi.
Waaw, gis nga yooyu day cerveau bi lay kii.
Dañuy xam ne damay kaas quoi.
Waaw kay, cerveau bi lay gis nga.
Man bruit yooyu
Temporiser. Léegi bu ko defee nag loolu mooy day indi problème yooyu.
Voilà.
Bu ko defee bruit yooyu.
Ak bu mënti doon rek mu ne bruit muy xale yi coow, gis nga parfois xale yi buy coow fii nu mu bëree.
Waaw, c'est vrai. Waaw.
Donc bruit yooyu da koy déclencher, da ciy nekk.
Waaw.
Am na yoo xam ne lumière intense, yenn lumière yi aussi mën na koo déclencher, gis nga.
C'est vrai.
Kon migraine dafa nekk loo xamante ni daal dafa xaw a doy waar.
C'est vrai.
Bopp bi métti nag dafa métti de, dafa métti trop.
C'est vrai. Man moom du metti sama bopp, mais lumière bu ëpp moom bugguma ko.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Kii tamit du metti sama bopp, muy coow xale yi buy coow coow yu bari ci mbeddum fii.
Waaw, bruit yi.
Li sax dama leen di dàq. Daf may mais nag xam naa pare li may liggéey liggéey concentration.
Waaw.
Daf may gêner quoi.
Waaw, mais tamit
Li ma bañ dëgg daal mooy ay kibéeru cën yu war de man yooyu ci perron bi, oh loolu li may def.
waaw, non, yooyu daf lay déranger. Non, yooyu daf lay déranger. Waaw, mais am na yoo xam ni feebar la, maanaam tey ci amee migraine mu nekk feebaram, kooku loolu dafay foofu laa waxee, mën na betti boppam, da koy déclencher.
Waaw, xam ne mën na metti bopp bi quoi.
Comme am na ñoo xam ne tey bu ñu voyagé rek, bu ñëwee boole ñaari facteur de temps, muy facteur changement climat bi ak facteur oto bi ni muy defee secousse, yëngu boobu, bu ñu eggee rek mën nañoo seen bopp di métti.
Waaw. Waaw. C'est vrai. Waaw, c'est vrai, waaw.
Te du ci bëri ngoon gi lay gën a nekk jëm guddi gi en général.
Waaw, am ñoom sax dañuy miir di wàcc ci oto yi.
Waaw kay, mi ngi noonu. Donc waaw, parce que loolu tamit ci symptômes yi la bokk. Mooy nekk ni mën na la indil manque d'appétit. Ci symptômes yi la, mën na la indil lu nausée, mooy xel bi teey quoi, di bëgg a wàccu te munoo wàccu.
Waaw. Xam naa nag xaw naa complexe tuuti nag daa mel ni bopp bi metti.
Am na ñuy dem bay wàccu. Waaw, gis nga.
Xam naa dañuy ñëw rek ci solution yi ci deuxième vidéo bi. Parce que yaakaar naa li nga wax leer na moom ci bopp bi metti.
Deuxième vidéo bi.
Xëy na rek peut-être bu fekkee ni liñ si bëgg a dolli mooy mbaa du rey nit quoi, wala mu dof loo nit.
Effectivement, waaw.
Loolu bañ ci tontu après ñu arrêté foofu ba deuxième.
Non, waaw, yaakaar naa mën na, waaw, xam nga mën na rey sax gaa, mais daanaka du rey. C'est-à-dire bariwul lu muy rey boobu. Xam nga bon, bu dee feebar rek daanaka mën nañu du rey. Mais xam nga Yàlla fi mu nar a jaarale nit ku dee. Maanaam nit ki dee fa ko Yàlla jaarale mën a nekk sax ci bopp bi metti.
Waaw, il faut mu jaar fa.
Foofu laay waxee quoi.
Waaw, il faut mu, waaw, c'est vrai.
Foofu laay waxee.
Waaw, fekkee boppam bi ngi metti santeeg mu repp mun dafaa jaare mu mel ni bopp bu metti bee ko rey.
Waaw kay, waaw kay. Alaaj Ib Saaxo de.
Xam naa, waaw, daanaka boo xoolee lu bari sax noonu la.
Waaw kay, Alaaj Ib Saaxo loolu wax na ni bopp bi la nar a yóbbu àllaaxira moom, boo demee hôpital médecin bi jox garab mu yokk.
Waaw, fekk du feebar mais dee moo ñëw.
Nga ñëw sëriñ bi, waaw, sëriñ bi ñëw mocc mocc mu yokk, mel ne fekk dee moo ñëw.
Effectivement, waaw, dëgg la, waaw, dëgg la, c'est vrai.
Foofu laa waxee quoi. Mais en général bu en tant que migraine noonu rek rey nit yomb mën na bañ a yomb quoi.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Mën na nag indi yeneen complication, xam nga mën na dem ba xam nga yu demee noonu quoi, mais du bari quoi.
Leer na, je comprends, je comprends. Kon da xam naa Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Merci. Amin, amin, amin.
Mais li ci ëpp solo xam naa ci deuxième vidéo bi lañ koy def, muy ñi nga xam ni seen bopp du metti yi ñu war a éviter pour am loolu, ak après ñi seen bopp di metti nag yéen après nga leen di xelal pour ñu def ko.
Incha allah. Solution yi xelal, incha allah.
Xam naa loolu ci deuxième partie bi.
Incha allah, incha allah.
Comme professeur, ñu ngi lay remercier ci waxtaan bi, am na solo macha allah, ci wàllu migraine, ci bopp buy metti.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Pape. Jërëjëf, ñu ngi leen nuyu, di ñu nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Di leen jox rendez-vous ci deuxième vidéo bi incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.